Commune bu Malika, ci bëccëgu talaata ñoo ngi fii ci marché bile. Fii daanaka lu ëpp 300 ci ay soxna ñoo fi xëy si. Nii lañu teeroo. Mu nekk ab mbégte bu fës lool ci yile soxna, gannaaw ba ñu leen génnee ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu dëkkee woon di dundee.
Mbégte mi ñuy fesal, xam nga lu ko waral? Tubaarkàlla, macha Allah, danoo nekkoon ci marché bi, yàgg fi lool nag. Ñi fi jiitu woon ne nag, ñu di leen sant ndax li nu mënoon def nañ ko. Tubaarkàlla, macha Allah, ba Yàlla dogal marché bi màggatoon lool, bay toj di wadd ci sunu kaw.
Tey jile nag lépp mu ngi tukkee ci réalisation yi nga xamante ni El Hadji Demba Ka moo ngi koy jëmal ci gox bi di Malika.
Waa tubaarkàlla, Demba Ka ODK, gis nañu li muy liggéey ci réew mi. Kooku, macha Allah, dafa dundal réew mi waaye dundewul réew mi. Yal na Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram te gën ko dooleel, ndax macha Allah, bi ñu meer jotalee ak moom ba tey, laaw la cat, laaw la bët, laaw la xel, laaw la ma làmmiñ. Li nu sumb yàlla na yegg. Ñu koy ñaanal fanu gudd ak wér ak wérle. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, dëkk bi fépp, macha Allah. Xam nga li njëkk, keroog bi muy ñëw mairie fa la ma, bi muy ñëw mairie ci terrain Malika bi fa la ma fekk, ma gis ni mu def ak jeunesse bi, macha Allah. Gisin nag la mu nisaroon ci terrain football bi, ndaxte tam ku wax réew da nga wax xale, waaye di nga wax jigéen. Ñuy gën a sàkku rek nag ndimbal. Waa maison de la femme bi tam, tubaarkàlla, macha Allah. Waa ñun jigéen ñi, lenn rek nag moo des, xanaa affaire financement bi rek, ku nu jàppale, ndax di dan ay jigéen doon ay jaboot, te ku ne xam na ni jigéen ñi ñoo yore kër ñi.
Nogoy Diop ak i naataangoom ci marché bi lañu nekk booba ak léegi def na ay at.
Ñun Demba Ka gis nañ ni muy jàppalee maire. Yaa ngi dégg, xam nañ li muy jàppalee maire, ndax si dëkk bi lañ juddoo, fi lañu dëkk. Ma gis nañ changement ci marché bi, mais marché bi dañoo bëgg bu ko Yàlla dimbalee ba mu pare, na ci jàpp ba mu oyof. Mais Demba Ka, ñu ngi koy ñaan, ñun waa marché Malika, nañu jàppale ci financement yi, ñu liggéey comme suñuy morom, ndax ñun DER bi génn gisuñu suñ bopp. Financement yi ñuy wax ci télé bi, ñun gisuñu suñ bopp. Ñu nag léegi Demba Ka lañ bëgg mu jàppale ñun waa marché Malika ba ñu am ci financement yi mën a liggéey. Man loolu rek laa si wax, wasalaam.
Noo ngi daan ne ci naaju, tabax bi màbb sunu kaw, tabax màbb na ñaari yoon sunu kaw. Yàllaa nu dimbali. Kon ba tey ñu ngi naan tabax bi at ba mu màbbee kamu rey, waaye loolu lépp Yàlla dimbali na ci ndimbalam ak baaxam ba reyul kenn, ba nu génn ci ba ñëw fii. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ca kaw ca kanam rek. Yal na leen Yàlla jàppale, yal na Yàlla barkeel marché bi, nu dugg ci bisimilahi rahmaani, mu àgg ci bisimilahi rahmaani ak jàmm. Waaw, fii ne nii am nañ ci ñoom yaakaar bu baax a baax. Mosu ñoo am ci ñoom yaakaar, waaye fii ne nii am nañ ci ñoom yaakaar, am nañ ci ñoom confiance, te nax nañ ñu ay buum ci bakkan fu ñu jëmale noo nga fa.
Marché bi nag ñu ngi ko tabax ci ab yaatuwaay bu ama am solo. Loolee nag ci lëkkaloo waa mairie bi ak El Hadji Demba Ka dina tax liggéeyu soxna yi gën a jàppandi lool.
Gis nga mbaar mi ngeen nekk nii, ah, mbaar mi amu fi woon. Marché Malika tamit, étage bi ngay gis nii, terrasse bi ngay gis, am na bâtiment bu fi nekkoon. Bâtiment bi fi nekkoon nag ay ardoise la amoon. Buy taw, maire yi dañuy tawte. Bu tawee, boo ñëwee, booy dugg ci marché bi, da ngay xuus ci ndox mi pour jàll. Mu metti woon ñu torop nag. Ñun demoon nañ ba maire bi sax marché bi ñemeetuñ fee ñëw, parce que tamit dañ fay nekk ak suñuy nawle, te à chaque fois ñu am benn promoteur, ñu signé ak moom contrat pour mu war a ñëw defar marché bi, day commencé 2 fan, 3 fan, dootoo ko gisaat. Yàlla nag su naree baaxal day baaxal, mais lu jot yomb. Tey mbaar mi ngay gis nii, xam ngeen ni féex na te jekk na. Yàlla def nag EDK bi mu fi ñëwee am fi projet si wàllu RSE. Damay wax ni sax defatul RSE, fi nekk day maye. Dafa dëkk Malika di jàppale waa Malika. Bi mu ñëwee nag, ñu war a defar mbaar yi, maire yi dañoo jaaxle, amuñu fenn fu ñu war a dem. Mu ni bala maa laar mbaar mi, naa leen defal mbaar mu mel nii. Su ma leen ko defalee ba pare, ñu dugg fa nag toog, ñu may ma nag ay fan yu néew, ma jublu si étage bële. Am na ñu ko gëmoon, am na ñu ko gëmul, waaye nag weddi gis bokku si. Dañuy sant nag, parce que am na ñu daan filmer bu tawee di wane si dëkk bi, di ko wane si réseaux sociaux yi. Mais ñi daan filmer lu baaxul, mais su lu baax su amee, da ngaa war a ñëw filmer ko. Ñun nag dañuy am courage yu dañuy sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla marché bi àgg Bañ tegaat ci kaw.
Ci ay jamono nag, bërëb bi daanaka kenn mu ne su fee nooy xet bu baax ndax melokaan bu bon. Serigne Mbaye Xuma mooy délégué de quartier bi le gox.
Te it ñun xamoon nañu jafe-jafe marché bi, ñun ñi dëkk fii ñëpp, wax naa ko budul benn du ñaare. Mbalit mi ak salte bi ak xet gi bari woon na fi itam, ak liggéey boo xamante ni kenn ku nekk fu nekk waaye samp fa mbaaram. Kon su ngeen ñëwee ubbi fi sànce bu mel nii, di ko liggéeyal dëkk bi, di ko liggéeyal gox bi yëpp, di ko liggéeyal waa lislaam bi, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Lii moom ñu gis moom, xam naa ni fii bu ngeen fi yemoon itam, képp ku fi ñëw war fee tëral birig dina xalaat, ndax liggéey bu baaxee nii Antoni, li ma leer mooy sas ngeen ñi ñëwagul.
Mu nekk ab liggéey bu ñëpp di rafetlu. Loolee tax nag ñu ne daanu ko def seenu yëfu bopp. Amadou John bokk ci délégué marché bile.
Te lii pour dëkk bi la, du pour Amadou, du pour Ablaye Diop, du pour keneen, du pour Mame Laye Sène, du pour monsieur le maire, pour dëkk bi la. Kon pour dëkk bi lañ ko def nag si boobu nag, kenn ku bokk si dëkk bi war nga cee war a mën a jàpp puus mu dem, moo ci am solo si boobu fu mu ne noonu. Ndaxte lii nii kàttanu Yàlla kenn xamut, kenn ku nekk da ngay ñaan Yàlla dund ba ñëw bàyyi ko fi, keneen ñëw ji njëriñoo ko. Mais buy liggéey loo xam ne si moom da leen liggéey léegi mu yàqu dem, ñu commencé à zéro, doo dem mukk. Comme fii lañ toll, nañ ñaan mu am.
Yile réalisation yemul rekk ci marché bile. Fii mooy maison de la femme bu Malika. Soxna yi ñu fi fekk itam kontaan lool lañu dal dee def.
Waa, dañoo kontaan nag bu baax a baax, kontaan ci Demba Ka, ndaxte wax dëgg Yàlla, ku la dig añ, ku la dig ndékki, su la diggee reer, war nga kaa mën a gëm. Maison bi daal, bu njëkk daal la Yàlla xam doy na. Bu njëkk amul woon, ci naaj lañ daan liggéeyee, naaj bu tàng jër lañ daan liggéeyee. Waaye wax dëgg Yàlla, ba Demba Ka ñëwee ba léegi, wax dëgg Yàlla, suñu xel dal na, ndax commencé tabax baa ngi nii, lu ne fàng moom kenn du ko jeex, lu ne fàng kenn du ko jeex. Wutal nañu fi ne nii duus yi mi ngi nii, ñu ngi koy préparé, pareegul. Fi ñuy toggee mi ngi fi, ah bureau yaa ngi ci kaw, lépp a ngi ci kaw. Kon nag suñu xel dal na.
Fii itam daanaka jafe-jafe rek la fi soxna yi doon dund, rawatina seen bërëb bu xat bile. Loolee tax nag Demba Ka nisër ba taxawal yaatal seenu bërëb bii. Tax nag soxna yi di ko rafetlu bu baax a baax li mu jot a def.
Réalisation yi Demba Ka def dafa nekk réalisation yu am solo, ndax Yàlla dafa dogal ne ku nekk jaar na fi nag am suuf, jaar fi jàll jariñu fi, mais li fi Demba Ka def kenn defagu ko fi. Yàlla boole koog nag ak suñu maire, mu nekk ko am vision, ndax su amul woon vision, xam nga maire bu am vision lu muy def, gis ne say jigéen sonn nañu, nga gis partenaire nga ne ko jàppale samay jigéen. Xam nga ne maire bu am vision, xam nga lu muy def, gis terrain stade bi, xale yi mënuñu ci football, mënuñu ci fo, nga ne leen, nga gis partenaire nga ne ko defaral ma terrain bi. Dëkk bu amul njàng lu muy am? Mu daal di ne nag ñun dañoo war a am lycée, dafa jot Malika am lycée, ndax suñu doom yi nekk fii, xam nga ne Malika dafa am na ay néew ji doole, nga war a dem Yëmbal jàngi, wala nga war a dem Pikine, waa nga war a dem Kër Massar. Mu koy xeex ay ati at te doole bu matewu ko. Mu gis partenaire bu mel ne Demba, mu ne ko lii laa bëgg. Demba ne ko ayca. Waaw, tey Demba bu fekkoon tey te Yëmbal la nekk, ndax dinañ defal lii? Bu nekkoon feneen, ndax dinañu defal lii? Demba dañ koy ñaanal Yàlla, fi mu bëgg a egg Yàlla na ko fa Yàlla eggal. Dama ne opérateur yëpp bu ñu meloon ne Demba, Sénégal jëm na kanam. Ndax lii nag mooy vision. Nit booy liggéey ci sa réew, nekk sa réew, nekk sa doomu réew, da ngay jëriñ doomu réew ba. Te nit fu mu ñëw ci dëkk am fa teraanga, war ngaa delloo teraanga ji ci dëkk ba. Moom nag wax dëgg Yàlla, li mu jot néew na lool, mais da koo delloowaat ci dëkk bi. Xam nga léeg-léeg ñu ne xanaa yéenay bàjjunu Demba Ka. Ñun ñooy bàjjunu Demba Ka, ndax Demba Ka fi def lu fi kenn deful. Kon dinañ ko mot bàjjan, dinañ ko mot yaay, dinañ ko yot mot maam.
Tey jii nag soxna yi yeewoo foofee ca commune bu Malika gis nañu bu baax a baax njëriñ bi leen Demba Ka indil, ba tax na seeni koom-koom ci marché bi ak ci maison de la femme moo ngi gën di ful.
Ñoo fekkee la police bëgg. Ñoo fekkee la police bëgg. Ñoo fekkee la police.
Politique responsabilité sociétale d'entreprise la si Demba Ka def ci commune bu Malika, ñëpp teg nañ seeni bët. Loolee tax nag ñu bari di ko rafetlu bu baax a baax.
Te moom sénégalais la boo xam ni dafa demoon moodu moodu ji, dem États-Unis, Liggéey comme sénégalais yëpp, am xaalisam nag mu ni du ko def fenn, Sénégal la koy def. Yaakaar naa fii ba Tamba, fii ba Ziguinchor, foo dem di nga fa gis EDK, te ay doomu Sénégal lay jël. Fi ma leen di waxal nii rek, waxoon na dina jël 100 xale Malika. Fi mu nekk nii may wax ak yéen, xëy na am na koo xam ne doomam mi ngi si jëlagum nag 43 personnes yoo xam ne 43 xale ak ñett yoo xam ne tey soo demee si EDK yi te ay doomu Malika la, ñu ngi liggéey. Samedi passé la leen dajalee nag, xamal leen ni man Demba Ka tey maire moo tax ma jël leen, waaye nag jël nañ leen ngeen di liggéey. Ku fi yàgg yaa fi bàyyi sa bopp. Mën nga fay am weer, mën nga fay am ay at. Liggéey laa gëm, bu kenn laal alalu jàmbur, liggéeyal heure di wàcc heure. Loolu tamit dañ si sant Yàlla bu baax, parce que yàgg nañ ñëw ni leen dinañ defal nangam te kenn du ko def. Mais moom nag bi ñu ko amee ba léegi chance Malika la. Stade bi mi ngi koy defar, mi ngi defar foyer bi, defar na mairie bi. Fi mu nekk su ma jógee fii maison de la femme laa jëm. Lycée bi tamit mi ngi ñu koy defaral. Barki Dembo Ndiaye Malika Plage may na fa 100 million pour benn juma.
Commune bu Malika daanaka bokk na ci gox yi gën a bari ay ndaw, te ku ne ndaw nag ne loisir. Mu doon nag ab jafe-jafe ngir ndaw yooyee am ab bërëb ngir tàggatu, ndax menub terrain ba fa nekkoon lu Yàlla xam doy na. Tey jile nag stade la leen Demba Ka sampal, muy jéego bu rëy a rëy.
Non, Demba taxawaayam ci gox bi ci Malika rafet na, parce que taxawaay bi mooy dafa am lu mu ñu waxoon au début bi ñuy commencé collaboration bi. Loolu bi mu ko waxee, dafa am ñu bëri ñu taxaw ne non, kii waxu ku bëgg lay wax, maanaam am na lu mu fi bëgg moo tax muy wax lii, lii muy diggee nii yëpp mënu ko, du ko def, su ko mënee itam du ko def. Comprendre nga? Donc su koy def aussi du ko defandoo. Gis nga Yàlla li muy def. Question yooyu noonu yëpp, Yàlla dafa dimbali Demba, Yàlla sottal loolu. Li mu waxoon yëpp def na ko. Xoolal ba def lu mu waxul woon, parce que la mosquée là bi ñuy wax, waxu ko woon. UNESCO, centre UNESCO bi, ce matin j'ai reçu les plans UNESCO bi, ñu war ko rénover R plus, et cetera, et cetera. Donc yooyu mu waxoon yëpp, Yàlla dimbali ko vraiment ba mu am stade bi. Kenn waxatu ko, mu ngi nii. Am na ñu taxawoon, man bokk naa ci ay groupe WhatsApp et tout, des gens taxaw ne la carrément lii du am, non, du fi musa am, du ko def, et cetera. Xam nga, mais tey gis nga, voilà, ñu ngi nii, ñu ngi ciy joué. Xam nga, du rêve, mu ngi nii, réalité la quoi. Comme donc Demba daal, ñun na xam ne la jeunesse malikoise consciente ñu ngi koy jàppale. Adduna nag moom amul, Yàlla sax mi ñu sàkk amul unanimité 100 %, mais na xam ne daal en tout cas Malika, jeunesse su Malika ñu ngi koy jàppale.
Bi stade nag, mairie bu Malika wutal na ko directeur bu yees, Khadim Mbaye. Lii moo nekk ay niseram.
Waaw, défi yu am importance, parce que aussi ku ne xam na ni terrain du synthétique rek, dafa am yeneen commodité yoo xamante ni ñu ngi koy xaar, ñu ngi ciy appeler yeneen partenaires éventuels yoo xamante ni commune mën na liggéey ak ñoom, stade bi mën na liggéey ak ñoom, yoo xamante ni aussi am na soxla nañ, par exemple bu nit ñi football si, bu nit ñi am seetaankat yoo xam ne dañuy ñëw ak seen njaboot, am fu ñu toog. Donc loolu aussi suñuy défi la, ñun ñu ngi ciy travailler, man ak président Ismaël. Bu ko defee ak yeneen commodité. Déjà stade bi li gën a terre à terre mooy amagul toilette. Donc pour ñu mettre ko à disposition des gens, il faut ñu teg fi sax bu doon te toilette mobile sax ñu def ko fi en attendant que ñuy def ay toilettes. Yooyu yëpp ay défi la yoo xamante ni soxla nañ ko fi. Donc ñu ngi ciy woo d'éventuels partenaires pour que ñu ñëw jàppale ñu ci, pour exclusivement jeunesse su département bi, parce que aussi département des Niayes defe naa officiel agul, waaye département des Niayes moo moom terrain bi, parce que Yëmbal Nord, Yëmbal Sud, Kër Massar, Malika, ñun ñoo seq terrain bi. Donc ñoom ñëpp fii la ñu nar a utiliser, fii la ñu nar a di football see seeni match. Donc loolu yeneen partenaires yëpp mën nañoo ñëw jàppale ñu ñu am stade bu fonctionnel.
Bi stade nag dina tax jafe-jafe jongante bi ndaw Malika yi doon am doon fi léeboon ak lupeen, waaye itam dina tax jàmbaar yi nekk ci gox bile mën a fës lool ci àdduna bi.
Ku wax sport wax infrastructure, te infrastructure yooyu moom moo fi xawoon a tumuranke ba booy seet la zone 11 bi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu nawetaan di ko def chaque année, ñu ngi doon mujjee di jouer seen match yi stade Alassane Djigo bu Pikine, parce que jàppoon nañ ne terrain bi nga xam ne moom mooy terrain bi ñu fi amoon, maanaam daal mënatuñ fi woon a compétir quoi, ndax lu bëree bëri terrain bi ci boppam, aire de jeu bi amul grille de protection, ainsi de suite, ainsi de suite. Ba tax na daal ñoom jàppoon nañ ne demoon Pikine daal moo gënoon ci ñoom. Ba at yi yëpp Pikine lañ doon dem di fa compétir, final yeeg yëpp fa lañ ko doon defee et tout quoi.
Donc situation boobu, xam nga tamit métti na, parce que bu ñu waxee mouvement nawetaan, je crois que mouvement wu quartier la, de proximité la quoi. Donc bu gox bi déplacé woo di ko defi ci yeneen gox, dafay manqué tuuti ci ambiance bi nga xam ne moom la ñu bëggoon ci quartier yi ci moment boobu quoi. Donc beneen bi aussi, sunu équipe bi nga xam ne moom la ñu fi am, muy équipe phare, ñu koy wax AS Malika également, doon buy recevoir, gis nga, da doon recevoir hors de Malika, te xam nga loolu nekkul lu gën ci compétition yu mel noonu. Donc booy recevoir ak booy bouger yëpp benn la, parce que da nga koy defee à l'extérieur. Donc loolu yëpp muy ay mitit yi nga xam ne ñoom, bon, jànkonteel nañ ko, mais malgré tout ça góorgóorlu nañu ba vraiment di am ay résultats yoo xam ne yu satisfaisant.
Liggéeyub El Hadji Demba Ka ci commune bu Malika yemalewu ko rek ci fi mu toll nii agum, ndax centre UNESCO bile itam balaa yàgg dara liggéey daanu ko door foofee itam. Bu noppee, bile centre dina méngoo lool ak jamono. Laata loolee sax, Demba Ka sóob na loxo bu baax a baax ci yeesal bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon amal ci hôtel de ville bu Malika. Tàmbale na itam foofee ca Malika ab tabaxub jàkka bu mucc ayib. Patron bu EDK ne niseram ci gox bii di Malika weesu na lool njortam. Firnde bi rek mooy lu ëpp 40 ci ay ndaw, El Hadji Demba Ka jël na leen ñu amub ab xëy. Loole nag bokk ci xeex bi ñuy xeex jafe-jafe ñàkkub xëyub ndaw ñi. Tey jile nag commune bu Malika rëccuwul seenub lëkkaloo ak El Hadji Demba Ka, bëgg nag fi mu ne nii boobule ànd doon lu sax a sax.